Fay kan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Léegi dañuy dugg ci combat ku ci mel ni tey sa benn doom ji Sa Thiès jël na làmb, combat moo Eumeu Sène muy mai, je pense. Léegi nag combat boobu tey jii, bu ñu la doon laaj sa xalaat ci combat boobu ak favori bi, ak tey bu ñu la doon wax nga décortiquer ñu combat bi tey boobaa, lan nga ñu ciy wax?
Damay ñëw ci favori bi d'abord, comme gars yi li ñuy wax favori, ndax favori du koo xamee ne da nga koy am ba pare te yow yaa war a daan. Déedéet. Boobu yàgg naa di ko xalaat ci sama bopp bi ma daanul dugg sax ci live yi, ñoom Fadam, samay doom, ñoom Déeb, Buzz, ñoom Bakary ak ñeneen ak ñeneen. Faveur dafay doon loo xamee ne rek mën nga ëppale nit combat, mën nga ëppale nit combat, nga ëpp ko activité boo xamee ne rek ñu jox ko faveur. Waaw, ñu jox ko faveur parce que mën na am bëree na ak ñoo xamee ne yow bëree woo ak ñoom. Mais man yooyu du ma ko xontee, du ma ko bàyyi xel, ndax làmb nu ko olof yi waxee rek, soose yi ñoom ñoom lañ koy wax, ñam bi la rek, doo xam fan lay dàmmee. Mun nga dem ba ci làmb ji nga ne fii lay dàmmee, fekk du dàmmee loolu. Boo leen ko téyee rek, kii jël lu bare, yow nga jël bu ndaw. Te làmb doon na boo xamee ne mbër, man mbër buy benn benn, waxuma nga ëppal, mais mbër buy benn benn rek ndànk yow kiiwuma la, parce que da ngay calculer ba pare gaawoo. Bëre dafa bokk loo xamee ne il faut que nga gaaw. Sa Thiès ak Eumeu Sène, Sa Thiès ak Eumeu Sène lamba la rek, lamba la rek, waaw. Mais gëm naa ne Saliou, man gëm naa ko, man gëm naa ne Saliou, ni ma ko xoolee gëm naa ko am bu mu ko xeeb di jéem a xalaat ni li muy indi bu doon loolu la indi rek làmba ja day jeex, day gaaw a jeex. Déedéet, bu mu xalaat loolu, parce que Saliou doon na nit koo xamee ne dafa bari duggukaay. Waaw, dafa bari duggukaay, parce que mbër buy daanu erreur ngay def nga daanu. Képp kuy daanu rek da nga def erreur. Bu kenn xalaat ne mbër bu nekk rek da ngay daanu defoo erreur, da ngay def erreur, parce que dañ lay léeg-léeg ñu yóbbu la foo xamee ne nga bëgg a def loo xamee ne fekk loolu mënu laa yóbbu nga kii ko. Mais def na combat bu neex lay doon. Mais nag bu muy jox ndam rek, bu doon maa koy joxee kay, Saliou laa koy jox. Waaw, Saliou laa koy jox. Kan laa koy jox? Ama daan sama doom bu mag bi kay ñaari yoon, ñaari yoon mu daan ko. Maa ngi doon wax ak Fadam, mu ne ma loo xalaat ndax kii dugg na sa kër daan sa doom, beneen doom bi ñaari yoon, léegi yow loo ci xalaat? Ma ne ko am xalaatuma ci dara. Lii ci Sa Thiès loolu ak Balla bokkuñu, bokkuñu sax jëmukaay, seen style yi sax du benn. Sa Thiès buy xool fu muy dem ak fu muy teg loxo bi ak nu muy laaw, mu koy contrôler di ko xool rek. Sa Thiès mënul pour nga daan ko, day difficile. Waaw, Yàlla moo ko may noonu. Dafa am mbër yoo xamee ne dañ leen di jikku ba nga ne kii jikku nañ ko, dañ koy daan far Yàlla am mu am beneen xalaat. Loolu xel rek mooy dox foofu pour mu génnee. Am na mbër yoo xam ne boo leen wëree mbër ndomb rek jeex na, seen xam-xam jeex na. Li ñuy calculer mooy loolu naa bañ pour mu daan ma. Loolu amu fa, loolu amu fa. Man de tiituma ci dara, Yàlla xam na ne tiituma ci dara.
Tiitoo dara ci Eumeu Sène?
Non, tiituma dara ci Eumeu Sène. Eumeu Sène bërikat la, Eumeu Sène mun na bëree, Eumeu Sène bërikat la. Yow tamit, Eumeu Sène bërikat la.
Boo ko doon digal ci combat bi, lan nga koy digal?
Li ma koy digal, ni muy bëree moom, du ma ko wax nii ngay bëree. Saliou, du ma ko wax ne yow nii nga war a bëree, bëreel nii, déedéet. Su ma koy digal, dama koy ne xam fooy sandi, Xam fooy laaw, xam naka nga koy def. Lenn donc dinaa ko diggal ci loolu: bu laaw ba sa faar yi tourné, parce que am tam ndaama la te sutoo ko trop, yéen a tolloo presque. Mais boo laawoo ba pare ba faar yi romb, loxo bi romb, bu la kii rek mun nga am problème.
Lu ngeen di moytu si Eumeu Sène? Lan la war a moytu si Eumeu Sène?
Saliou, li mu war a moytu ci Eumeu Sène, Eumeu Sène dafa am benn, Eumeu Sène balaa muy bëre, Eumeu Sène balaa muy bëre da lay jéem a toucher. Saa yu xeexee moom rek, bu affaire bi jaxasoo rek, dina la toucher. Waaw, parce que moom tam day def xeexu mbedd. Ama day def xeexu mbedd. Léegi xeexu mbedd boobu, bu la tuusee rek, moom day xamee ne tuusee na la. Waaw, day xamee ne tuuse na la. C'est-à-dire mbur buy bëree rek, boo tuusee nit rek, parce que yow da nga koy sentir ci sa loxo. Loxo bu laalee ŋaam bi, doo xamee ne laal na ŋaam bi. Bu laalee bopp bi, di nga xamee ne laal na bopp. Non, bu laalee sikkim bi, di nga xamee ne laal na sikkim bi. Kon loolu moo ci nekk. Saliou, li muy moytu daal, na dem rek bëree rek daan ñibbi. Alhamdulilah, sant Yàlla rek. Maa ngi nuyoo kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi ak borom kër diine yëpp ak borom kilifa aada yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyoo sunu njiit réew bi, muy président de la République du Sénégal, Macky Sall. Man politique wu ma nag, mais nañ ñu jàppale rek. Waaw, nañ ñu jàppale. Comme dem na, dara desatul rek pour day dem, nañ ñu na def tout ñu mu dem ci jàmm, mu bàyyee lu neex ci ginnaawam. Man loolu laa koy ñaan. Xam na ma bu baax. Xëy na bu seetaanee lii, dina xamee ne kii dina ne: "Waaw, kii kañ la def kii bi?" Waaw, di ñaanal kilifa yi nekk ci làmb bi yëpp. Waaw, kilifa yi nekk ci làmb bi yëpp, maa ngi ñaan ñëpp, ñëpp, ñëpp. Rapporteur yi nekk ci làmb bi, ñoom ñëpp dama leen xam, bi ma leen di xamee yàgg na. Ñoom Ipongaar yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu aklu làmb bi yëpp, di nuyu sama doom yi. Képp kuy takk njëmb rek nga dugg ci làmb ji rek, samay doom lañu. Di nuyu ñëpp daal, maa ngi nuyu ñëpp, ndax bare na ay doom ci làmb ji. Mun naa ne génération bi am na ñoo xamee ne sax samay set lañu. Waaw, parce que ku ci amul 40 ans rek, boo ko amee sax doom la, mais boo amulee 40 ans rek, set la, set nga ci man. Kon maa ngi ñaanal ñëpp ci làmb ji, nañu laa biir, yéenante lu baax, di waxante lu baax. Fii àdduna kese la, day jeex. Mandu, mandu dafa baax. Dama bëgg rek gaa yi mandu. Mandu mooy lépp. Kon nañ def mandu rek moo gën. Nañu mandu, mandu ensemble, mandu ci together. Di ñaanal sama doom Buzz, ñoom Deyeb, ñoom Fram kiitu Fadamtu, di ñaanal Bakary Sakho, di ñaanal ñëpp daal. Képp koo xam ne da ngay waxtaanee ci lamb ak ko waxtaanul, maa ngi ñaanal ñëpp. Yàlla na sunu borom bi sutural na yéen ñii di daw tout le temps ci lamb ji. Léeg-léeg man dama leen di yërëm. Lamb bi jotee bu pare, ngeen di daw rek, di daw, di daw, di daw. Xam naa ne da ngeen koo bëgg rek. Waaw, da ngeen koo bëgg rek. Mais kenn ku nekk rek, loo xalaat la te muy lu baax, yéene sa morom lu baax rek, loo ci jubale rek, boo ko jubalee di nga ko am. Booy def dara, boo ne man li may def nii bëgg naa ci tëddi, di nga ci tëddi par force. Mais boo koy def ba pare nga ne: "Ah, xaw ma sax est-ce que dina nekk wala du nekk." Noonu lay mel nag. Kon kontaan naa trop. Sama doom bi yónnee la fii nga ñëw te nga forcé ba def li nga war a def. Nii la mun a demee quoi. Kon Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, may nu gudd fan, may Sénégal jàmm bu bare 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 bare. Waaw, jàmm bu bare. Di sant bu baax ci barke Sëñ Babacar Sy. Yàlla na mu dimbali ñu. Jërëjëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na. Fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.